Ñëw FMI bi sax dafay participer waale ci lii.
Ok, ça même rek ma jël Daouda Wali parce que mu nga ca tribunal bu Dakar, ñu ngi doon xaar le procès wala verdict bu Abdou Nguer. Daouda, maa ngi lay nuyu, actuellement yaa ngi ca tribunal bu Dakar.
Waaw, maa lay fay bu baax a baax, Bamba Niass, di nuyu bu baax Thioune ak ki nga xamante moom mooy Charles, di ñu seetaan bu baax Feeling Dakar TV. Fi may waxee ak yow nii. El Hadj Diouf, avocat wu Abdou Nguer, moo taxaw nii di wax ak la presse ak ki nga xam mooy maître Aboubacry Baro.
Waaw.
Mais information bi mooy yoon 3 weer la daal di doon toppee ki nga xamante ne moom mooy Abdou Nguer, waaye selon maître El Hadj Diouf, 3 weer yi Abdou Nguer tëdd ko, parce que Abdou Nguer daanaka il a fait presque plus de 7 mois ci kaso bi. Donc daal, selon maître El Hadj Diouf, kii di Abdou Nguer bi bu yoon bàyyi na ko, te tey ci ngoon léegi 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 lay génn fi nga xamante moom mooy ca Rebeuss. Midi pile, midi pile lay génn, lañ koy daal libéré, mu ñibbi këram. Donc Bamba Niass, information Feeling Dakar TV, selon maître El Hadj Diouf, Abdou Nguer bàyyi nañ ko, amul leneen lu mu ko toppee ci li nga xam ne moom mooy dossier boobu ñu ko waxoon diffamation ak diffusion de fausse nouvelle ak kàddu yooyu mu yëkkati woon. Kii daal maître El Hadj daal daa nga dëggal information bi, kii di Abdou Nguer yoon bàyyi na ko te tey ci mi ngi lay ñibbi këram, incha allah.
Kon 3 mois lañ ko tëj, amul xaalis bi mu war a fayam wala maître évoqué wut ko?
Non, nee na amul, nee na amul 3 mois, nee na aussi amul benn li nga xam ne moom mooy bracelet électronique, donc daal da koy bàyyi da koy relaxé simplement et purement.
Non, je veux dire xaalis, tudduñ ci wérum xaalis ak yooyu.
Dégg?
Allo?
Waaw, dégg nga lan aha.
Ma ne tudduñ ci amul xaalis ak yooyu.
Non, amul benn amende, amul xaalis, amul aussi li nga xamante moom mooy bracelet électronique, amul loolu, amu ci, bàyyi nañ ko purement et simplement.
Ok. War nañ ko àttewaat aussi ci digganteem ak Gassama, fan la procès bi toll exactement?
Waaw, loolu xam naa ne dinañ ko laaj un peu maître, parce que asama maître moo nekk di wax nii, mais dossier bi nga xamante moom moo koy jubóol ak diffusion fausse nouvelle bi, loolu daal daanaka jeex na.
Oui.
Xam naa après léegi naa ko laaj, parce que maître mi ngi taxaw ba léegi te bëgg moom mu rëcc ma quoi.
Jërëjëf, merci Daouda.
Ok.
Jërëjëf, merci en tout cas, ñu koy nuyu bu baax di ko ziar aussi. Peut-être un commentaire sax.
Commentaire bi mooy lii xew yëpp, waxoon naa la ko keroog, yu bari yi nga xam ne defoon ko jàpp waa Pastef ak wala nangam, benn waa Pastef def lii bokk ko ak ñële, ñu bàyyi ñële jàpp, yooyu yëpp pour pousser waa ji mu wax erreur wala mu def erreur. Waaye nee naa la waa ji fa muy defee erreur mooy keroog sortie bii ma la digtal sànq, parce que booba la mbir yee ko jëmee woon kaw. Parce que jàpp na ne fi mu tegoon nit ki wala nangam, ma ne la woon subaanama bu Sonko demee ba jàppe la tappalekat, pour bañ a yegg ci yenn kàddu yi, parce que fa muy jëm moo tax, ndax suñu baaya ba père de la nation. Ma ne subaanama bu la Sonko jàppee adversaire. Léegi nag foofu laa bëggee patriote yi ñu may déglu, ñoom laay waxal. Mermoz, lii du dara. Lii fi ñu bëgg a puus, suñ ñu fa puuse woon it ba yegg foofu it, askan wi seetaan. Mbir mi jarut yàkkamti. Lim bëggoon wala liñ bëggoon mooy pousser Sonko à la sortie, jaxase ko ak askan wi moo nangam nangam, te seen loxo du ci taq. Sonko da leen a gën a mat. Ànd ak xët-xët ji, dafa xam responsabilité bi ko Yàlla defal. Sonko, Bamba, mooy defar Sénégal. Te Sonko dana wan nit ñi ne nit mën naa gore, doo yor ñaari salaamaaleykum. Nit mën naa gore, nit wor la, wala nga nekk ci ay biir nit defal leen lépp ñu wor la. Maanaam tey lii Ablaye Wade mënoon a taxaw tey wax ko ci Idrissa Seck wala mu wax ko ci keneen, Sonko moo ko mën a wax ci Diomaye, non l'inverse. Maanaam mbir mi Diomaye du ci dara bu ñu delloo ca départ ba, parce que lay tax du ci dara mooy fa nga nekkoon tey nekk fa maire, war faa nekk maire, muy localité bii gën a faible ci population ci Sénégal, te mënoo gagné. Ak tey na nga fa mel ak na nga fa xeeje, mënoo gagné. Sa benn jigéen, benn soxna moo la gagné.
Ok.
Ak yi ñuy wax yëpp, malgré loolu yëpp, yow la waa ji wóolu. Waaye nag doy loola yaakaar la moo taxoon ñu tànn la. Li nit ñi bari bari, yow dong la fi tànnoon, teg la fi. Confiance bu mu amoon ci yow, waroo ko sàggane wala yaakaar.
Ok.
Tey dañoo rey ngor, dañoo wane ne bu kenn wóolooti kenn. Waaye damay wax sénégalais yi, bañ leen. Gor ñaa ngi ci biir gor ñi ba tey. Yaa dee Ousmane Sonko. Boo du ku la romb rek nga ne du waaja. Soo dee def loolu, waaja dana la romb. Ni amee am Ousmane, ni mu mënee amee ay président Bassirou Diomaye Faye, Ni mu mënee am ay Abdourahmane Diouf, am ay Mimi Touré, noonu la réew mi amee ay Sonko, ay Waly Diouf Bodiang, ay Omar Bamba Diop. Noonu la mbir mi amee. Bu kenn jàpp ne li xew nii waratoo am xarit wala waratoo am nangam, da ngay sonn. Yàlla daf ñoo bind nit, nit ñi tey garabam. Doonte garab soo jëlee dose bu bari bi mën na laa rey, su demee ba nekk périmé mën na laa rey. Ñu xool rek kenn ku nekk nan ngay jëlee garab gi ba du la gaañ, mais mënuñoo ñàkk jëflante. Na nit ñi xam ne gor yaa ngi am ba tey. Te li gën a am solo mooy parti bu mel ni Pastef dafay symboliser ngor. Mooy mbir mi du xaalis. Dégg nga li mu wax keroog. Léegi Cuun daf ko wax sànq. Cuun nee na li président doon wax léegi ci wàllu waaw kay bale la campagne. Bale ñëw ne nañ baale. Gis nga problème bi ñu bëgg indi Sénégal, ku wax fii Sénégal ne nit ñi jubóowuñu, loolu ku ko wax aw fen la bu rëy rëy rëy. Même bu dee am nañ lu ñu wuutale de même waa APR yi, même ci affaire u APR yi ni ñuy tooñante waa Pastef naan leen xar, ñu koy nangu, naan leen kulu naa ñii naan guñaaf. Ci xoolal ci respect la ñu am. Fii kenn barricade wu fa. Bi fi Macky Sall nekkee loolu la ñu bëggoon a jaay askanu Sénégal. Ñun merveilleux pays la ñu am, ay gor la ñu am, ay nit yu tolérant la ñu am. Réew mi amul benn problème. Problème bi am ci réew mi mooy mal gouvernance. Te mal gouvernance li ko indi ci réew mi mooy sàcc gi ñu daan sàcc alalu réew mi. Te bu fekkee ne ci yoon woowu la ñu nebaat, Ousmane Sonko mi nekk ci biir, nekk premier ministre, nañu xam ne moo fay suñu garant, moo fay représenté, moo ñu fa nekkal ñun askan wi, moo ñu fa nekkal ñun baadoolo yi, parce que bu fa nekkee sàcc du fa am, wuruj du fa am, trian du fa am. Bis bu ñu gisee nag ñu génnee Ousmane Sonko ci mbir mi ak yooyu, nañu xam ne jub dëngal moo am léegi, dootul jub. Jubal noom te jub gi ñu wax dëng la, jubal gi ñu wax bu boobaa dëngal la, jubbanti dootul jubbanti waaye dëngalaate la. Parce que boo ñëwee fekk ñu épinglé bañ wax la ko, nit bindaat la ko wax la ko. J'espère que rapport de présentation bi nga xam ne tegaat nañ ko ci table bi te mënoon a taxaat ñu renégocier waat 10% yi ñu am suñu digganteeg BP wala nangam nag mënoon dem 40%. J'espère que loolu du tàbbi géej. J'espère que affaire ArcelorMittal du tàbbi géej. J'espère que affaire Prodac du tàbbi géej. J'espère que te loolu yëpp bala ñuy fayloo nit ñi xaalis impôt wala di yokk taxi, loolu lañ war a gën a xool mooy li Sonko wax.
Jërëjëf, merci beaucoup Saourou Thiodé bi. Thioune, peut-être une interprétation par rapport ak la libération de Abdou Nguer. Le tribunal l'a relaxé des chefs d'apologie et de diffusion de fausses nouvelles, mais l'a reconnu coupable d'offense au chef de l'État. Il a été condamné à 6 mois de prison, dont 3 mois ferme, alors que def na 7 mois si su ma juumul.
Waaw, déjà démb li ñu doon waxtaanee ci justice bi sax da ciy dugg. Xam nga Abdou Nguer dañ koo jàpp pour diffusion de fausses nouvelles ak apologie de crime. Ci loolu ñu fuyete ay vidéo yu passé, ci lañu indi le délit d'offense au chef de l'État. C'est-à-dire à la base li ñu ko doon toppee du loolu lañ ko daan. Waaw, lu taxoon ñu jàpp ko.
Dëgg dëgg way.
Loolu moo tax ñu daan ko.